Ñëw ci xasida yi ñuy askanal ci Sëriñ Tuubaa xaadalaw la ma Maxtaar la te woyu leen bari na lool. Insha Allahu danañ ci indi ab lim ngir jàngkat yi xam ni xasida yi mën naa peeg. Su ko defee, bokk na ci yooyee: kalaamun xadiimun laa yumallu samaahu tanazzaha an xawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashrafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati, fa yaa rabbi matti'ni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muxlati. Moom boo demee ci Mujarabatu Dayra bi da nga koo fekk, te téere boobu moo jiitu sëriñ bi ci xeer. Bokk na ci xasida ak reneen laayen fadu, moo tàmmulee: Allaha asalu renan laayen fadu bi jaahi man sammaytahu Muhammadu. Moom ku jàng dara ci naxwu lu néew néew, boo ko tiimee gis yàq yi mu leer lool. Bi ci njëkk mooy loolu mu wax sammaytahu Muhammadu. Ku jàng ku ne xam na ni Muhammadu foofu mu nekk ma foolu bii rekk la mën a doon, te ma foolu bii muy rafaa amul fenn. Bu loolu jàllee, way yu njëkk yu ñàkk jub yi moom kenn du ko lim, wallahu alam. Bokk na ca xasiidak yaa rabbana yaa baasital arzaaxi yaa faatiral mihaadi wa tibaaxi. Moom nag am na bayit ci biir yoo xam ne mu woon ak waxe sëriñ bi lool, lu mel ni fa anta jaaruna wa ni'mal jaaru yaa xayu yaa xayum yaa jabaaru wa salli fi lleyli wa fi nnahaari ala nabiyil Mustafa al muxtaari wa alihi wa sahbihi al abraari maa kuwira leylu ala nahaari. Waaye teewul ku ko mën a bàyyi te dem ci yeneen yi moo gën, ndax bu dul dara sax sikki gi ko ñu bari di sikki rek jar na bàyyi ko. Te loo ci sàkku am na ci yeneen xasida yu wir ni sëriñ bi moo ko def yoo ko mën a sàkkoo. Bokk na ci xasida allahu xayyun samadun wa baaxi subhaanahu wa kanafin wa waaxi. Moom Sëriñ Baara mu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo moo ko way. Nee na ku ko wax ci jamonoy mbas, sunu borom dana ko musal. Man xaalaa fi zamanil wabaay amanahu llahu min al balaay. Bokk, alhamdulillah, bokk na ca xasida yaa rabbana ina wara tadarrau li awliyaika maan li yasfahu ba mu jeex. Moomu Sëriñ Baara radiallahu taala anhu moo ko way ci lu wér. Bokk na ca aaxiru samaan. Moom nag ñu bari amuñ ak dogu ci moom, waaye nekkul ci benn diiwaan ci diiwaan yi Sëriñ Abdul Lahad radiallahu taala anhu dagal. Bokk na ca xasida Kindiirul Alamin, mooy gi ñuy wax Sàmba Ndukkumaan Sekk. Moom ki ñuy wax Sàmba Ndukkumaan Sekk moo ko way, moom Kindiirul Alamin. Bokk na ci xasida yooyu yim wayut yaa rabbana yaa rabbi najjina mina sheytaani ba mu jeex. Moom nag ñu bari amuñ ci ak dogu, waaye nekkul ci benn diiwaan ci Sëriñ Abdul Lahad radiallahu taala anhu dagale. Bokk na ci xasida yi yim wayut ahamun saxakun alahun yasun. Moom it ñu bari dañoo jàpp ni xasida yiñ ci tënk yépp sëriñ bi moo ko way, te genn la ci way nee nañu, muy gi tàmbalee abal wujudu wal baqaau wal xidam mahal muxaalafati an alxam nadam. Ci biir loolu nag ñu xam ne li tax ñu naan xasida sàngam sëriñ bi wayu ko mooy leeral rek, waaye teewul bu dee lu baax la loo xam ne dañ koy jàng, ku neex jàng ko. Waaye lu mel ni Kindirul Alamin moom, wax dëgg ku ko mën a bañ a xam sax moo gën. Bokk na ca xasidatu surutu sarxi, ñu bari wax nañ ko. Man it li ma jàpp mooy Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaraloo defu ko, waaye am na ci ay way yoo xam ni moo ko def, waaye dañ ko joxatee faneen dugal ko ci. Xëy na sëriñ bi def na xasida gumu tënke ci surutu sarxi, waaye du gii, ndax Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaraloo du yàq. Nee na: yaqi xilaamiyal xatta wa sahwa baaxin kafaaniyal ada wa lahwa. Sunu boroom tegal na ma juum ak yàq. Faratu ilal mawla al badii wa xaadali bayaanan wa naxwan lil mazaaya muwajjiha. Su ko defee ñu xool suratu sarxi.
Xarafu xayin ci inna ma'al usri yusran. Anni nafaytal jahla wa dalala wa xutta li rizqa mahal xalaala. Képp ku jàng naxwu xam na ni mahal xalaala kenn du ko wax, te it xam na nekkut yàqub bindkat, ndax dalaalaa ja ko jiitu la koy tolloo leel. Ba tey buñ xoolee xarafu siin ci inna ma'al usri, suqni ilal xayraati yaa jaliilu bi xaqi xayril xalqi wal jibriilu. Xam ni wal jibriilu kenn waru ko wax, te it du yàqub bindkat, ndax yaa jaliilu ga ko jiitu la koy tolloo leel. Su ko defee ñetti bayit yi moom dama koy indi ngir reeloo ñi ci xam, ngir reeloo ci ñi xam waxinu sëriñ bi. Taysiiru amriya ilallahi samad xaatabtahu laysa lahu kufuwan ahad. Fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana aslih liya alxayraati nuura sharci xootal ayaali kulliha bi sharci. Ca gannaaw am na ku ma doon waxal ci xasida gi, mu ni ma bu fekkee dañ koo juqati itam dara nekku ci, ndax alxuraan gis nga ni dañ koo dajale waaye nekkutoon lu daje. Mu ni ko dëgg la, waaye lu nu susutoon nga wax, te lii ci ay xasida yuñ mos ba noppi la jóge. Te loolu sax bu amee te doon waxe Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtar loo dëgg, mu nuroog la Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu defoon ci lam yan xuni yooyu mu dajale woon, wax ni bu xasida yi doon ak ndawal mi ngi mel ni ñooy nebbon ba, waaye lii daa am ay bayit yu sëriñ bi defut. Su ko defee loolu Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu defoon ci lam yan xuni yi nag, man li ma jàpp mooy kaneen ku dul moom. Su ko defee loolu Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu defoon ci lam yan xuni yi, man li ma jàpp mooy kaneen ku dul doomi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo du ci am sañ-sañ ci yeneen. Lu mel ni dajale ay xasida nag mu dib diwaan ba léegi kum neex man nga ko bu fekkee xam nga aw tegalin, waaye seet xasida yu la neex dajale tiiwul ngay xool ba xam dëppoo nañ, bu mënee nekk itam gënul. Fi mu toll da nga dégg lu bari sëriñ bi da wax naan xasida sàngam ak mbokkam, nga xam ni la waral muy mbokkam moo koy xam, nga xam ni dañoo war a sës fu mu mën di nekk. Ñàkk a tege léegi léeg-léeg mu andi ay léeg-léeg ci tarjumaan ni mu amee ci Mafaatihul Jinaan. Ba loolu jàllee, maa ngi ñaan mbooleem bindkat yi ak moolkat yi, bala ñoo bindati gën xasida wala ñu mool ko, ñu wérlu ko ci diiwaan yi ak ci ñi xam lu bari ci xasida yi, doog koo bind wala ñu doog koo mool, te gëstuwaat bu baax ci xasida yi, ndax jamono jii ñu jug ngir yàq ak ñi ñeme sunu borom daa bari lool. Te waxal Sëriñ Tuubaa xaadala law maxtar loo lu mu waxul moo ko waxal yonente bi sallallahu taala alayhi daali wasa bi wasallama lu mu waxul ñooyam. Yonente bi sallallahu taala alayhi daali wasa bi wasallama nee na: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min an naari. Ku ma waxal lu ma waxul te tay ko, sawara la jëm. Sëriñ bi nee na, sëriñ bi daana wax ni samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. Daana waxit lu ni nit maa ko wax muy sikki ca ka ko waxal. Ñëw ci liggéeyi xasida yi. Xasida gu ne am na lu ko tax a jug, am na weer yu ci gën, te mooy weer ya ko sëriñ bi taalif boo ko xamee. Xasiday tagg yi nag li dalee rajab ba tabaski ca mujj ga ci la ko daan def. Xasiday julli yi nag tàmbalee weeru tamxarit ba jumaada thaniya jeex. Loolu mooy salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta mahatisaay. Ak li mu wax ni hadiyati min al muharrami ila xibbi jumaada li tutayibul ila min rajabin ila intihaadil xijja hadiyati kiltaahuma li xujja. Xëy na nga gis leneen, waaye lii la wax, ndax xëy na mu daan wëlbati loolu léeg-léeg féetale weer yee leneen lu bokkut ak lam ko féetale woon. Xasida gu mel ni Jazbul Xuloob nag, nga xam ne daa boole tagg ak julli bu wér, li ma yaakaar mooy mën naa doon ci weer wu ne.
Amaa xasiida ñaan ak jégglu mel ni Tuxfatul Awaah wala Matlabul Fawsayni ak xasiiday sant mel ni Jaawatu, yooyu moom jégleelu ko wenn weer. Wallahu taala alam. Su ko defee xasiiday am daax yi di leen bëril dana waral ak daanu kate. Bu dee xasiiday salawaat yi di ko bëril dana waral ak dëddu akuk sàmmante. Ku ko man di jaxase nag moo gën.